Nga ñëw si 2001, di nga gis ne mu wàññeeku 730, maanaam 730 jigéen ñoo daan faatu suñuy am doom si bépp 100,000. Nga ñëw si 2006, mu wàññeeku ba 556, 556. Nga ñëw nag si 2013, mu wàññeeku ba 433.
Loolu jar naa tàccu, tàccu leen loolu.
Soo leen seetee loolu, di ngeen xam ne am nañ si jëm kanam. Waaye nag liñ fas yéene mooy bépp jigéen buy am doom nga kontaan, soo paree nga ñibbi sa ak sa kër ak sa doom. Te su soobee Yàlla, foog naa ne ñu ngi def suñ kéemtalaay kàttan ñun waaye wér gu yaram pour mun a am lii. Waaye soo ñëwee tam si naka lana tax ñu mun a egga fi ñu egga nii tey, soo ñëwee di nga gis ne jigéen suñ wér gu yaram ak wér gu yaram yi xale yi free la si lopitaan boo nekk, bépp public health facility foo dem, wér gu yaram yi jigéen pour mu faju free la. Te loolu noonu kan la ñoo sant si loolu? Muy suñ président bi, Cheikh Professeur Alhaji Yaya Jammeh, moom mi nga xam ne wér gu yaram yi jigéen daf ko dooleel ak wér gu yaram yi xale si biir Gambie bi fii nii. Soo jógee si loolu, fu mu nekk si Gambie bi doo dox 5 kilomètres te dajuloo lopitaan. Te lopitaan boobu noonu, fépp fu jigéen dugga dinañ la faj. Suñ la munta faj, dinañ la yóbbu si beneen lopitaan bu la gën a jege te dinañ la mun a faj. Te lopitaan yi di ngeen gis ne dooleel nañ ko ak ñi nga xam ne mooy liggéeykat yi ak tamit bagage yi nga xam ne moom lañ soxla. Soo lii nekk na ay jëm kanam yoo xam ne am nañ ko. Te comme ni ma ko waxee rek, nguuri tey gi ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di président bi di ko wàccee tamit si suñ ministre bi nga xam ne mooy Alhaji Umar Sy, nga xam ne foofu laa nekk seen doon man. Soo ñëwee tam ak jëm kanam yi yëpp ñu am, ba léegi ñu ngi am ay texa texa. Suñ texa texa bu njëkk mooy lan? Jigéen ñi ba léegi dañoo naax si dem noos, duñ dee teel a dem noos. Te fu mu nekk nii maa ngi ñaax suñu yaay yi, comme que tey suñu bés la, ñu gën a dooleel di ñëw noos. Jigéen su amee 4 weer rek dafa war a dem noos. Su ko defee jàppale bi nga xam ne yëpp la soxla si bunti wér gu yaram mu mun koo am. Parce que biir tamit gom naa ne depuis 1 weer ba 9 weer danga koy parel comme li ngay parelee lu nekk. Su ko defee su bés baax nga mun a mucc, sa doom mucc.
Jërëjëf Rohey, yaakaar naa ne ci wàllum wér gu yaram gis nañ achievement siñ fa am, seen jafe-jafe itam. Yaakaar naa ne jigéen ñi toog di la déglu dinañ def seen kéemtalaay kaatan ba gis ne jafe-jafe yooyu dina wàcceeku bu baax.
Waa anti et da nga may ma rek benn kàddu, mooy main involvement.
Ok.
Góor yi seen jàppale jigéen yi si wàllu wér-gu-yaram dafa des. Te comme tey suñu bés la, ñu ngi leen di fàttale ñoom it, surtout jigéen suy ñëw lopitaan si saa yu mbiire. Su fekkee ne góor yi dañoo dem liggéey sax, mënuñu ñëw bunge si lopitaan bi, waaye nga jox sa jabar paas maa nga jëlal ko town trip, loolu sax day sedd xol. Waaw, so ñu ngi leen di ñaax foofu tamit, ñoom tam ñuy jàppale jigéen yi si seen wàllu wér-gu-yaram, parce que wér-gu-yaram ñun ñëpp a ko bokka. Ñu ne jigéen moo taxawal kër, kër nekk si dëkk taxawal réew.
Yaakaar naa ne
Moo tax ñu ne soo jàngalee jigéen, jàngal réew.
jàngal nga ñëppa. Wax nga dëgg Rohey, soo jàngalee jigéen rek jàngal nga ñëppa.
Asalaamaaleykum.
Duñ def dara fi mu nekk nii, ñu jëlaat beneen break, déglu statement vice bi, moom mi nekk royukaay yi jigéen ñi, nekk Minister of Women Affairs, joxoon na statement ci bés bi. Ñu déglu waxtaani vice.
I conclude, Gambian women are watching this program, and the International Women's Day is a day, the day symbolism has a wider meaning, whereas it is an occasion that review how far women have come in achieving gender equality, peace, and development. In your own perspective, what would you like to see Gambian women, let's say in the years to come, in terms of development? Where will you want to see them?
Where would I like to see Gambians, Gambian women?
Yes, women.
Well, I would like to see Gambian, particularly in the areas that they participate. For example, Gambian women in agriculture. I would like to see, perhaps eventually, women to be big farmers. Because remember, the holdings of women are limited. It's either 4 hectares or 5 hectares. We want to see big farmers, commercial farmers, women who are commercial farmers. And inshallah, it can happen. The Federation is doing something. I'm sure one day we'll have commercial women in commercial farming. Because a farmer should not be poor. It's only in Africa that farmers are poor. You go to Europe, farmers are the richest because they have tractors, they have all the inputs that they need, they have big plots of land. Because you cannot, it's after all, the bigger the land, the more you get. Yeah, it's economies of scale. So we want to see women there, women farmers who are employing, who would be employing other women and employing their own girls Who would have the incentives to stay in the farm as young people rather than seeking white-collar jobs. That's what we want to see. It's beginning to happen. We are seeing it in NYSS and so on. We are seeing it in aquaculture. So we hope that women would be owners of all those facilities eventually. In other words, we are going to commercialize agriculture rather than just be peasant farmers. That's what we want our women to be when we look at agriculture. The same thing with animal husbandry. We want to see them importing, exporting rather chicken and exporting meat and so on to other countries and adding value and creating employment in the Gambia and promoting growth. We want to see them do that. You look at another area in agriculture, crop products, rice production. You want to see rice production or goose production, whichever, or any of the grains. We want to see our women producing so much and meeting the demand at the national level and exporting the surplus and adding value to the surplus before they exploit it. They package it, they send it to supermarkets in the Gambia, they also send it to the hotels in the Gambia and excess they export to other countries. That's what I hope to see in the future. In other words, adding value to our products, like the president always says. Women in the informal sector, we want to see big importers and exporters. We don't want to see small, small, just selling groundnuts here or a little restaurant there. We want them to be big business people. We want hotel owners such as Amilet. We want to see many more of the Amilets. Yeah? We want to see many women becoming chefs, for example, in those hotels as well, because most of the chefs are men. So you want to break the barriers, the glass ceiling, and move. But that's just to give an example. We want more women in employment, in positions of responsibility. Just like you are saying, in the National Assembly, in cabinet, we have a lot of female judges, but we still can have more. Yes, we want to see women there. But that cannot happen without education, as we always say. And the president has set the pace, and the government is willing to assist in this regard. And I have no doubt in my mind, inshallah, women will be there. Perhaps we want to see also a day that illiteracy would be almost zero for women. Again, we just have to set the bar very high and hope that we attain it. Once you set the bar high, you work towards it, and you have the resources, you put all your resources together, and you get the private sector to assist you and all other concerned Gambians and interested Gambians, our development partners to complement our efforts. I have no doubt we'll be there. Inshallah.
Thank you very much, Your Excellency. But I would like to take 2 minutes of your time to translate some of these questions that was asked in Wolof for our Wolof listeners or viewers in our women's program. Léegi rek, Your Excellency, jigéen ñi ñu ngi màggal seen bés bi, bés bi nga xam ne mooy International Women's Day. Lan nga bëgg a wax jigéen ñi si seen màggal bés bi?
Foog naa International Women's Day bés bu am solo la, te yoo xam nga li ñoo waxtaanee ren mooy nekk nit ku ñuul ak itam Afrique judduwaat daal, juddu bu ees, parce que loolu la mooy renaissance rek. Waaw, am xalaat bu bees. Xalaat bu bees bi nag suñ jiitu réew yi def nañ ko Afrique ba pare, amal nañ ko Afrique soo seetee AU, parce que waxoon naa la ne OAU lañ amoon, waaye dañ ay buubi jaam yi lañ doon dog. Léegi am nañ suñ boppa, ñu ne léegi nag nañ leen concentré ci développement, maanaam yóbbu suñ réew yi kanam, suqali suñ koom-koom yi. Foog naa looloo tax team bi jóg ren. Te xam naa ne dinañ ko waxtaanee, di ngeen ko dégg ci rajo yi ak fu nekk. Waaye li ma leen di wax ne lu am solo la, bépp jigéen na ci yëngu, parce que xam naa ne ñun suñ bos moom biir Brikama laa nekk, defaguñ suñ International Women's Day, waaye xam naa ne samedi la. Waaye because of ñii di tukki, ñii di lifin, yoo xam nga ne always duñ ko dee mun a def because of programme bi de nekk UN fële. Waaye du tee xam naa ne am na ay programme yu maa dégg, maa ngi dégg GRTS ñu ngi oote di wax ne International Women's Day. Xam naa ne maa ngi ñaan jigéen ñi nag ku ci nekk fooy fa ngaa yëngu, demal waxee ko foofu, ndax ñu xam yéen International Women's Day ni ngeen ko gisee, na ngeen ca njëriñoo. Te xam naa ne gars yi dinañ ñëw uyu si, ak mboolem ku ci yëngu rek ngeen jàppale ko ci International Women's Day bi, parce que xam naa ne ñu bari dañ ci de yëngu, civil society, ñeneen na ñeneen. Waaye xam naa ne ñun suñ bos April laa nekk Brikama, te boobu ne lu rëy laa nekk, First Lady moom lañ jagleel bés bi. Te xam naa ne Gambien si yëpp nañ ñëw uyu si West Coast Region. West Coast Region pare nañ de. Waaw, kon nag xam naa ne jigéen ñi itam dinañ pare. Waaye li ma am pour wax pour International Women's Day bii daal mooy ne Africa, mbiri Africa la ñoo gën a waxtaanee ak naka la ci jigéen ñi amee cër.
Parce que Afrique mënut a jëm gannaaw su gannaaw wala jigéen.